Moom la Waly wax, dafa jàpp ni li fi xew yëpp défiance la boo xam ni Ousmane Sonko défier na ko état, moom mooy li nga xam ni moo indi lii nga xam ni moom moo xew. Ndax bokkee ngeen ci gis-gis loolu sax? Mun naa njoxti ni du ngeen ci mun bokk gis-gis ndax bokku leen côté, mais bëgg naa ci xam sa xalaat.
Waaw, defe naa ne sama naataango bi dafa fàtte ne que Macky Sall dafa fekk Sénégal boo xam ne suñu woowaan nit dafay jug dem jël yoon bi ko neex te coow du am. Dafa fekk Sénégal boo xam ne boo amaan procès diffamation, bu la neexee nga dem, bu la neexee doo dem. Yéen, defe naa yéen journalistes yi xam ngeen ci dara. Kenn du ñëw jël si la manu militaire yi, forcé la ne fokk nga dem, forcé la ne fokk nga aw fii dem, fokk nga forcé la ne booy ñibbi tamit fokk nga aw fii dem. Macky Sall fekk Sénégal boo xam ne tamit boo xasee ba dem tribunal bañ na renvoyé la, booy renvoyé nañ procès bi, ñëpp dañuy ñibbi seen kër, coow du jib, kenn du la arrêté ci yoon bi, kenn du la fekk sa biir oto, kenn du toj sa oto, kenn mësu ko gis Sénégal. Kenn du la fekk ba sa biir oto xëcc la génne la bañ naan am nañ luñ la sotteek am nañ luñ la sottewul. Macky Sall fekk Sénégal boo xam ne bu coow amee, bu kilifa waxee, ñëpp seddal wàcc daal de ne lii lañu teg, lii moo tax ñu mer. Boo leen demee, yéen kilifa diine, yéen kilifa aada, teg nañ lii moo tax ñu mer. Ñooñu bu ñu seetiwaan kilifa dañuy dellu si ñëw ne am nañu ndam. Tey ñooñu bu ñu demee, bu ñu ñibbisee, duñu am ndam, ba dañuy toog fi ñu toog naan ñu ameel nañ leen njukkal ndax da ngeen ñu joxoon yóbbante te amuñu ci réponse. Mu fekk Sénégal boo xam ne tamit lu xuloo bari bari, lu wax ji bari bari, bu ñu toogee di waxtaan dinañ xam ne dëkk bi bu yeggee ci yu metti ñun ñëpp dañuy wàcce, kenn du fañ-fañ wàccaca fañ-fañ wàccaca, kenn du ne opposition dama lay dindi doo fi nekk, kenn du ne yow def naa référendum, jox naa leen sama kàddu, dëkk bi dal na. Am na fi coow yoo xam ne jële woon na fi ay bakkan, dootu fi amati. Mu ñëw dellu siwaat ñu ca coow loolu jële woon ay bakkan. Mu fekk fi tamit Sénégal boo xam ne mësuñu gis ambulance bu ñuy arrêté ne la doo faji nit, kenn mësu ko gis Sénégal. Mu fekk fii Sénégal boo xam ne tamit presque mën nañu wax rafle la, parce que buñ naan benn jour ñu jëli 100 personnes, ñu jëli 50 personnes, xaw ma ñaata personnes, yóbbu leen, fekkul Sénégal bu mel noonu musul am. Mu fekk tam Sénégal boo xam ne lu mu bon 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 bon, buñ la xasee ba tuumal ne yow 1000 milliards yii am na lu ci taq suuf te muy ñaq Sénégal, dërëmu gerte caaf ak milliardaire u keneen, di nga ci jéem a def dara, di nga ci jéem a xeex, di nga ci jéem a sax am kuñ ci woo. Mu fekk fi tam Sénégal boo xam ne bu amee problème ci ñaari nit, doo dégg procureur ñëw yokk ay tuumaal benn nit ci diffamation rek. Li ñu yàq dafa bari. Léegi nag tàmm nañ di wax ne ki ñu dóor xamuñu ko, ki fayu lañ xam. Ki fayu lañ xam. Am na wax yoo xam ne, am na jëf yoo xam ne moo gën a metti fuuf ki génn ci biti di sànni xeer. Moo ko gën a metti fuuf. Ndax yow bu ñu la dàqee sa liggéey, dem ba sa kër yaay di fa wut fiche parrainage, est-ce que mës nga dégg loolu Sénégal? Toj sa permanence, enquête amul. Rey sa militant, enquête amul. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, benn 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 mësuñu tuumaal. Ñu gis loo xam ne kenn mës ko gis Sénégal tam, ci Macky Sall lañ ko gisee, ay nervi yoo xam ne dañuy ñëw officiellement nekk ci wetam, vidéo yi wane leen ñuy def lu leen neex, doo mës a dégg ne dellu si nañ ci loolu.
D'accord, merci beaucoup.
Ñu fekkati Sénégal boo xam ne tamit mën nañu tiire bal nit te l'enquête du am. Mën nañu rey nit wala bokk ñu ne dañ ko rey parce que mbokkam gisatuñ ko, kenn sañu laaj. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii Fi mu yóbbu Sénégal ci wàññi gëddante suñu biir. Ak yooyu dafa sori, dafa metti. Te mooy njiit. Te kenn du wax ne bilan opposant Senghor wala bilan opposant Abdou Diouf. Kenn du wax bilan Sonko de. Bilan Macky Sall la ñuy wax parce que mooy président.
D'accord, merci beaucoup.